Mbokk yi seetaan MMD Média, asalaamaaleykum. Ñu ngi nii génn ci xabru rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, doon ko tàggu ngir war a dem Makka, aji Makka ba déwén ak jàmm ñu dellu siwaat. Moustapha Mbaye laa àndal nii, bokk ci GIE dem Makka. Mu nekk àndandoo bu rafet boo xamante ni bi nag depuis 2012 ba léegi ñooy bokk benn lal, benn hôtel, fenn fu ñuy dëkk fii ci Makkatal Mukarrama. Ñu doon ay ndaw yi nga xamante ni bii affaire Màkk dong moo ñu soxal, affaire Màkk dong moo ñu yitteel. Ñu daje ci xabru rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, tàggatoo ko nag ngir déwén ak jàmm ñu daal di ñëwaat, ndax nag suñu état bu Médine jeex na. Alors Moustapha, sa état bu Médine bu jeex, dañuy dem aji, waaye neexul de.
Waaw, neexul. Xam nga Médine moom, Mamadou Mansour, kenn du si doyal, ndax ku tedd ki fi nekk. Te Médine, waxuma la dara, jàmm ji fi nekk rek ak xéwal gi. Ku sañoon boo ñëwee aj bi, kaaba gi dañ koy indi sax teg ko si wetu rawda bi fii, nga xam ne doo yegg sax Màkka. Waaye ak cant la rek, cant la rek, di ñaan Yàlla mu nangul ñu, yombalal ñu suñu yoonu Màkka. Te ndax diggante Màkka ak Médine sori na sori goo xam ni tamit ak tàngaay bi fi nekk nii moom, dañuy ñaan rek Yàlla yombal ñu ko lool, oyofal ñu yoon wi lool, te lépp luñ fi ñaan nag Yàlla nangul ñu ko, ñu bokk ak bépp jullit. Yàlla def Sénégal jàmm. Alhamdulilah rasulullah.
Voilà Moustapha, kontaan nañu lool, kontaan nañu lool lool lool. Yéen itam ñi ñu doon seetaan, kontaan nañu lool. Léegi dama leen di bàyyi ay quelques images yoo xam ni moom ngeen di jeexale seen vidéo, ay images yoo xam ni mooy xabru rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, bi ñuy dugg, bi ñuy génn, ak ñaan yi nga xam ni moom lañ fa doon ñaan, ak décoration bi nekk ci buntu xabrom bu sell ba. Ngeen dundee ko, ngeen dundale ko seen ay bët, seen xel, seen xol, ngir gën a firndeel cofeel gi ngeen am ci sallallahu alayhi wa sallam, te mu bañ a ump kenn itam. Jaa ngeen jëf. Ah Baye Mbaye nag, kontaan naa ci li ma la gis fii Màkk nag, wax dëgg Yàlla. Ah, gis la ci buntu xabru rasulillahi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, mu ngi nii de, wax dëgg Yàlla mu ngi nii de. Waaw, ak sama xarit bi Moustapha Mbaye Boss.
Waaw, ziar nañ de.
Ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Rek ziar ku tedd ki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw.
Kii rek la woon.
Kii donc wallaay dëgg la, sallallahu alayhi wa sallam, wallaay dëgg la, wallaay dëgg la.
Waaye kontaan naa waay.
Sa góor gi nga doon àndal moo xam rasulillahi, Alaaji Ibrahima Sakho.
Xam na.
Wallaay moo xam rasulillahi.
Bu yegg ci lool.
Ah Baye Mbaye, yal na Yàlla dëgëral taxawaay bi.
Amiin yaa rabbil Amiin yaa Yàlla boole na ko ñun ñëpp Yàlla.
Yal na Yàlla guddal sa fan. Ah, kontaan naa lool de ci li ma la gis fii nag. Amiin yaa rabbal alamin, amiin yaa rabbal alamin.
Ah, jërëjëf waay Moustapha, jërëjëf.
Ndeysaan.
Sëñ Mansour, jërëjëf waay.
Ndeysaan.
Kontaan naa, bëgg naa.
কিন্তু দরজার পাশে, দরজার পাশে।
না, এখন শোনেন, আমার জান্নাতুল বাকি আপনাদের এখন দরকার বসে বা।
আমরা কিন্তু বিটুইন রওজা।